Mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people ci bi ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Desprise dafa sol benn tenue boo xamante ne ñëpp ñu ngi ciy commenté di wax. Sénégal ñoo naafeq, ñoo hypocrite, égoïste, saytaane, fumiste, rambaaj. Xale bi li mu fi sol, kenn dafee solu lu mu fi solul. Yéen a ngi gis ñiy sol taati lu gàtt yeeg taatu neen yi di ban problème moo ci am? Lu tax ngeen complexe, yéen sénégalais yi? Da ngeen a complexe, hypocrite, naafeq. Xale bi li mu sol, yéen a ngi romb ay nit ñu sol lu ko gën a sexy. Ku nekk am nga sa biir kër koo xamante ne nii mi ngi sol lu gën a sexy li xale bi sol. Xanaa kay da ngeen a nekk ci dëkk boo xamante ne dëkku hypocrite la, égoïste, naafeq. Booy xool dañ naan la dangay sàcc nii di yundu di xool. Firi leen, relax leen. Kenn solu fi lu fi nit solul woon. Bu dee ween, yéen a ngi bàyyi ween seen kër. Bu dee taat, yéen a ngi bàyyi taat seen kër. Luy problème bi? Où est le problème en fait? Ah, Des Major, kan moo ko xam? Mooy rappeuse boobu fi nekkoon di woy te léegi mu nekk Europe. Xam nga fii la nekkoon di sol ay yérem, ñu naan waaw moom kay moom cagal la, day influence xale yi, dafa bëgg lii, dafa laa. Moom boolewu ci wax de, dafa jël vol dem Europe di dund foofu dundam. Comme ñun dund hypocrite la ñuy dund, égoïste, hypocrite, naafeq. Boo waree wax dëgg sax dañ naan la dëgg gi waroo ko waxee nii, danga ko war a raay, wala dëgg gi déedéet waroo ko waxee nii ndax ñi ngay waxal. Sénégal moo bëri ñu hypocrite, égoïste. Firi leen, dundu leen. Lan la fi sol loo xamante ne nii? Bu dee taat taat, chaque jour yéen a ngi koy gis. Ku gisul sa jabar yaa ngi gis sa waa kër. Lan mooy problème bi? May leen ñu jàmm tamit. Ah, ku ne génn di wax xale bi kay li mu sol dugg na fii, génn na fii. Kan ngeen fi gis mu muuru ibaadu? Da ngeen fi gis jigéen ñi muuru ibaadu? Da ngeen gis jigéen ñi sol yére ba seen ba yére yi ñëw ba seen fii ñu muuru? Kan ngeen fi gis mu muuru? Amul kenn ku fi muuru. Kon lan mooy problème bi tamit? Moom aw yaramam, moom weenam, moom taatam, génnee ko. Moom bu ko rusul a génnee kay, luy problème bi? Xool leen rek te noppi. Daa yàgg ba ngeen simmi ko fekk ko fa mu nekk. Ah, xanaa xamoo ne nit a ngi sol lu yiw te jëfinam yiwul. Nit ñàkk sol lu ñàkk yiw waaye jëfinam yiw mu jafe. Génn leen ci loolu, loolu du débat. Léegi nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci ñi nga xamante ne ñooy titre Pape Cheikh Diallo, ah, def comme si dafa dee. Waaye yéen a sonal doomu Daba Jaxate ji nag. Xale bi du ngeen ko bàyyi mu dund, day dund at yu bëree bëree bëri nag. Fi mu nekk nii ku nekk yaa ngi ne otti nopp di déglu di xaar ñu ne la rib Pape Cheikh Diallo kay moom dee na, dugg na fii, génn na fii. Xam nga Sénégal dafa neex a deewe, naqaree dunde. Jalooro ju nekk Pape Cheikh Diallo def na ko fi. Tey nit ñi bu ñuy titre sax, man am na ay titrage yoo xamante ne boo ko xoolee sax dangay yaakaar ne Pape Cheikh Diallo dafa dee. Lan la tamit? Wala da ngeen bëgg mu dee? Bàyyi leen naaru Daba Jaxate ji mu dund, xëj na ci réew mi nag, xëj na ci réew mi, mi ngi liggéey, mi ngi liggéey liggéey bu am solo, di animé muy neex, am jàmm, bari jàmm, di ree muy neex. Bu ngeen xëyee rek di ko titré. Xale bi nag yàkkamti ngeen mu dee, waaye deewagul de. Bàyyi leen naaru Daba Jaxate ji. Yéen ñiy titré di bind comme si Pape Cheikh Diallo dafa, yenn saa yi nga dugg ci internet bi sax gis ñu mel ni ku def rub tax def photo Pape Cheikh Diallo, da ngay tiit sax yow. Lenn nag dinaa leen ko wax, gis nga Pape Cheikh Diallo dina dund 100 ati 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 at, waaye yéen a soxor iñaan nag. Kii da leen a jëli. Sénégal ngay liggéey, ñu lay liggéey, duñ la yéene jàmm. Bu ñu xëyee di xool ndax dee nga wala ndax feebar nga wala ndax amoo lu lay metti wala ndax dara jotu la. Ay waay, bàyyi leen nit ñi ñu dund. Yàlla moom dund, moom dee. Yéen ñiy génn di titreel Pape Cheikh Diallo, ngir Yàlla li lay war a sol, ñun dañ koo bëgg, dimbali leen ñu rek, bu leen génnati di ko titreel. Sénégal metti naa dundee, ñu ne kenn du ko wax. Yéen a soxor iñaan nag, yéen a bon. Du ngeen bàyyi xale bi mu dund dundam. Ah.
Waaye bàyyi leen doomu Daba Jaxate ji mu dund nag. E day dund de. Pape Cheikh Diallo xëj na ci réew mi, ah, dafa xëj ci réew mi ndax daf fi am njëriñ, day liggéey di jëriñ réewam. Waaye du ngeen bàyyi nit ki nag mu dund. Buñ ne nii rek ngeen titreel ko rek, génnee titre comme si nit ki dafa dee wala dara. Waaye ñaanal leen xale bi nag mu wér, ñaanal leen ko jàmm ak salaam, gudd fan gu ànd ak wér, parce que xëj na ci réew mi. Da ngeen a soxor nag, Sénégal soxor ngeen, seen xeetu soxor tàngi la kenn mënta xam fuñ koy waxee. Tamit bàyyi leen xale bi mu dund, tamit bàyyi leen xale bi mu dund, xëj na ci réew mi. Ah, chaque jour ngeen génn wax ci moom ay wax yoo xamante ne ni, ah, mais tamit cat sax bu rëyul sembal. E la kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Sidi Diop. Sidi, c'était juste wax la nag nga jéema nag mën a solu nag. Sidi, yenn saa yi nga sol loo xamante ne ni wax dëgg fa Yàlla du ànd. Gis nga boo takkee ay chaîne ci biir, waroo sol benn chemise bu am longue manche wala gis nga chaîne, xam nga lan nga koy booleel. Maa ngi la gis yaa ngi ànd ak xale bu jigéen bu bi sol yére bu noir bi, ngeen di fecc ni clip ngeen di def, xaw ma lu ngeen di def, mais Sidi dese ngaa mën a solu. Gis nga chemise bu ample wala haut bu mel ni chemise boo koy sol, waroo takk ay chaîne ci biir. Chaîne da nga koy sol ak débardeur wala nga sol ko ak t-shirt bu jël sa forme nga koy solee. Chaîne yi ngay sol, da ngay sol débardeur nga daal di sol, wala nga sol t-shirt uniforme, t-shirt yooyu nga xamante ne dafay nekk ci sa yaram, daf la du la ëpp en fait. Waaye munoo sol chemise bu ëpp wala nga sol haut bu am ay bouton, parce que am na ay góoru, ay haut bu góor yu mel ni chemise nga yoo xamante ne dañ ko créer pour góor, munoo ko sol nga teg ay chaîne ci biir, du rafet. Am na benn haut boo sol, genre haut la am ni débat nekk genre kii ni yooyu loxoy ñëw ba nii, boobu nice na. Mais am na ay chemise yooyu sol dugal ay chaîne ci biir, rafetul lool, du sañse. Sidi, bëgg naa ngeen di ko habillé, bëgg naa kiy solal Sidi Diop na koy wax nan lay soloo, parce que Sidi dafa desee moon solo. Loolu rek mooy catam. Mun na woy et tout ça, il est généreux, il chante bien, il a une super belle voix. Wax dëgg fa Yàlla, lenn rek moo la dese Sidi, sa habillement, sa garde-robe. Fokk nga xool ki lay solal sa yére, parce que yenn saa yi nga sol loo xamante ne ni jàppu la, parce que yow déjà jooluloo torop. Boo njoolulee yenn fa yenn genre yére yi waroo ko sol, parce que dalay gën a daaj, tu vois. Mais en tout cas, je te félicite énormément, tu chantes bien, tu as une super belle voix et que maa ngi lay ñaanal nga daal di dem Génique ba, ah, daal di fay toj rek, daal di ñibbisiwaat, ndax àddina yëpp ñu ngi lay xaar, Sénégal ñu ngi lay xaar, ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax. Mais daal bëgg naa ngeen di ko solal, parce que façon soloom dafa xaw a des, te artiste bi yow yaa koy dimbali ci ni nga xamante ne noonu lay solo, ni muy arrangé ay yéreem, bu waree takk chaîne lan la war a sol, parce que chaîne munoo ko takk nga sol chemise ci bu ëpp ci biir. Chaîne boo koy sol, danga koy sol ak débardeur wala t-shirt bu jàpp sa yaram, tu vois, wala nga sol collant nga takk sa ay chaîne, tu vois, noonu la ñuy solee yére. Mais en tout cas, félicitations, xasuma la nag, c'était juste tout que ma yokk la rek ci ni ngay solo, loolu rek la woon. Waaye man ku ma xam-xam ne ah, wax dëgg fa Yàlla, Sidi mën ngaa way torop nag, te waaw daal, en tout cas mën ngaa solu. Nee naa la Aïcha Koné day préparé benn son bu tudd Jonge. Aïcha Koné nag, nee naa la ku ko xam-xam ne moom dafa jonge. Son bi nag àddina ñu ngi koy xaar, waaye ñëpp ñu ngi koy xaar, di ñaanal Aïcha Koné rek son bi daal di ñëw def boom, cartonné, ah, mu daal di ñëw rek daal di fi toj. Nee naa la bu ma jugee foofu nag damay ñëw ci kan? Ah, Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan. Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan. Massa Issa Dieye nag dafa génne woon benn son. Son bi nag dama xamul ndax album bu muy waaj a pare la, parce que nag namm nañu Viviane ak album boo xamante ne nii wax dëgg da koy indil fans yi, ñu daal di koy bégee, ndax ku xam Viviane xam ne moom dafa mën a woy, mën a sañse, bëri feem, mën a solu. Waaye nee naa la en tout cas man personnellement sa xarit bi daal maa ngi koy ñaanal gudd fan, wér-gi yaram, jàmm ak salaam, Yàlla fëgg boppam rek ba mu daal di jugaat rek nekkaat ci ay activité am. Wax dëgg fa Yàlla ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax, ndax nag wax dëgg ku wax Pape Cheikh Diallo xam ne animateur bu mag la. Nee naa la bu ma jógee foofu damay dem ci kan?
Doro Gueye, Doro Gueye nag mbokkam yi nañ ko seet, ñi Doro Gueye doon may laa gisatul man, ñooñu anañu. Doro Gueye tamit soxla na savouré soxnaam si de, xale bi soxla na ko savouré. Ah, xale bi daa dem bay bind message: ah papa DG, namm naa la, genre affaire yooyu. Ah, nañ ko dimbali rek mu daal di génn rek, daal di dem savouré ji jabaram ju ndaw jooju, ndax wax dëgg fa Yàlla ba mu ko takkee ba tey, ah, jotu koo kii sax, xam nga ñu daal di koy jàpp ak yooyu. Waaye maa ngi ñaanal daal ñi nga xamante ne ñoo entouré Doro Gueye ñu jàppale ko mu daal di génn, te ñi nga xamante ne ñoom la Doro Gueye doon may xaalis, doon leen jàppale, ñoom tamit nañu dem jàpp ci ay mbiram, ah, mu daal di génn. Wax dëgg fa Yàlla, ndax Doro Gueye nit ku baax la woon, doon na def social, am na ñu mu doon may Sénégal nag. Nee naa la balaa ngaa xam sénégalais yi rek nga nekk ci problème. Bés boo nekkee ci problème dootoo déggati ñuy wax say wax, dootoo leen gisati. Ñenn ñi dañuy toog naan ñaw ñoo la koy yéene, ñenn ñi naan waawaw xaalisu jàmbur bi mu doon lekk, pourtant yaag ñoo ma ko doon lekkandoo. En tout cas man gis naa Wally Seck bi mu defee émission TFM, mu wax wax bu am solo, mu ne sama xarit lay doon te sama xarit la, maa ngi koy ñaanal mu daal di génn ci fu mu nekk. Wax dëgg fa Yàlla, Wally moom am sénégalais yi rek nga nekk ci problème. Bés boo nekkee ci problème dootoo déggati ñuy wax say wax, dootoo leen gisati. Ñenn ñi dañuy toog naan ñaw ñoo la koy yéene, ñenn ñi naan waawaw xaalisu jàmbur bi mu doon lekk, pourtant yaag ñoo ma ko doon lekkandoo. En tout cas man gis naa Wally Seck bi mu defee émission TFM, mu wax wax bu am solo, mu ne sama xarit lay doon te sama xarit la, maa ngi koy ñaanal mu daal di génn ci fu mu nekk. Wax dëgg fa Yàlla, Wally moom am na kóllëre te am na ngor. Wally rek laa gis muy wax affaire Doro Gueye ne dafa bëgg mu génn te assumé na ne xaritam la, ndax am na ñoo xam ne boo defee tuuxi doona ba dugg ci kaso bi, ñoom dañuy bëgg a effacé wu ne ñoom duñu woon sa xarit. Mais en tout cas félicitations et mention spéciale à Maria Sine May si Bigué Maria Sine Mar, ndax wax na wax ju am solo, mu ne Doro Gueye PDG maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam, mu daal di gaaw génn dellu ci njabootam, te ñëpp ñu ngi ko koy ñaanal, ndax kaso moom kenn yéenewu ko kenn. Nee naa la bu ma jógee ci Doro Gueye kan laay ñëw? Dof Ndey. Dof Ndey nag nee na ñu jàpp nañ ko fële lañ ko jàppee ca Kaolack. Dof Ndey nag ku ko xam-xam ne daal ñëpp a ngi naan yaay ji moo dof, waaye man dama naan yaay ji wax dëgg fa Yàlla dara jotu ko. Dof Ndey moomu moo dof, moom yenu ay dàllam di daw ak moom. Ndax nag nit bu fekkee ne sa yaay dafa dof ba ñëpp di la yërëm, ndax soutenir bi nga xamante ne yaa ngi koy soutenir sa yaay, yow tamit war ngaa am mëtt gu day ni nga bañ di yor paaka wala nga yor arme wala nga bañ a sadik yenn sadik yi nga xam ne ku wax rek nga daal di koy jamate. Waaye góor gu ne léng tamit bu nangoo taxaw ñu di ko jamate, góor googu góor gu ñàkk fayda la, ndax nit bu taxawee di la jam, yow tamit war nga mën a défendre sa bopp rek ba xam ne yow paaka ba du yegsi ci yow ba mu lay jam ngay yuuxu. Man sax góor laa mës ta gis nag mu naan wuyaay yooyu, wuy sama ndey yooyu, ndax lan sa moroomu góor di la jamate, rafetul. Góor ñi jàng leen arme, bu fekkee ay jigéen ngeen tamit ngeen dellu sol sëri, jigéen ñi dem takki tube yi rek ala le monde à l'envers daal di nekk. Waaye munoo nekk nag góor gu ne léng léngaaral, góor jàkkaarloog yow di la jam nga naan wuyaa yooy, wuy fu ma jëm, wuy tey ma dee. Loolu moom c'est honteux, duma ka nangu. Nee naa la bu leen seetaan vidéo bi mu neex a neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil Somone en face de Xumam Sang chez Adams, ngeen lekk si ay gambas yu saf, crevette, coof, lot, dorade, poulet frite, poulet yassa, langouste, Cameroun, cigale, yépp la ñuy jaay rek. Ngeen daal di ñëw rek ñu toggal leen ko ba mu neex. Am na livraison, am na lépp. Bu ngeen demee ci site internet Facebook di ngeen gis suñu ay numéro, wala Google di ngeen gis suñu ay numéro téléphone rek, ngeen daal di réserver ñu defaral leen ba mu baax comme ni ko Black di defee sama vidéo. Xoola bere fag yaa xayti mulaana e waru ko wana am. Bon appétit, doy na waar.